Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, fañ ma yóbbanteeti ay laaj. Touba dëkkub warma ak warmalante. Touba dëkkub masla. Mbokk yi, boo ñëwee ci transport bi, nga am sañ-sañu yor sab oto, lim bu la neex nga ci yàpp te benn këyit yoroo ko. Amoo sañ-sañu génn ci dëkk bu sell bi du Touba, mbokk yi, ci xeetu transport yépp nag. Ndax loolu worma la? Ndax worma lante la? Bu doo ñetti nit lañ assuré ci oto bi, nga yab ci lim bu la neex, di daw lu la neex, di wax lu la neex, di sol lu la neex, te kenn du wax. Boo jógee ci transport bi, nga ñëw ci daara yi. Ku mu neex nga wut sa mbaar wala sa kër gu yeggul, dalal fa sa ay dongo, kenn du xam looy jàngale, te saa boo génnee dajak ñoom ci mbedd mi. Mbokk yi, ñaata daara fi nekk? Ban programme la ñuy jàngale? Mbokk yi, ku mu neex nga ñëw ubbi sa école di fayu, ut say tenue, te kenn xamul ban programme ngay jàngale, kenn xamul ndax war ngaa jàngale. Mbokk yi, boo ñëwee ci barabu fajukaay yi nag, ku mu neex nu mu la neexee nga ubbi sa clinique ci ruq bu la neex, di leen faj, di leen laaji koppar, kenn xamul ndax war ngaa faj wala waroo faj. Lu tax ñu bëgg a jël dëkk bi def ko dëkkub hors la loi? Mbooleem lu sëriñ bi bañ, kër goo dugg di nga ko fa fekk. Buñ nee bu kenn xeesal, foo dugg fekk fa ay xale yu ndaw ñuy xeesal. Buñ nee bu kenn musique, ñu dem uti ay bongo di tëgg. Léegi nag yemetuñ ci xale bu ñu ci mayee, nga jàpp ne da ngaa war a uti baas, teg sa musique, di def réception au say nit ngir joxante ay taranga. Lu la teree teg say xasida? Lu la teree ber góor ñeeg jigéen ñi ci baas bi? Lu tax dëkk bii du nu nangu li nga xam ne moom la dëkk bi laaj ñu di ci yem? Lu tax nga jël produit yi nga xam ne wóor na la ne àpp bi weesu na, nga dem jënd ko, xoos ko, dugal ko ci biir dëkk bi, def ko ci sa place, di ko jaay sa bokk jullit yi? Lii mooy worma, lii mooy worma lante. Bu ñu waxee nga ne dëkk bi dëkkub sëriñ bee. Nañu ko seetaat, mbokk yi. Lu xew? Ku xam wax ma. Waaw, du dëkk bi dañuy tere ku fi politique? Damay laaj rek. Waaw, lan moo tax kenn ku nekk ci pàcc yi nga xam ne ñooy yëngu ci politique, am nga ndaw lu la nekkal fii di wax ci sa tur ak ci turu dëkk bi? Man la diw sàngam, maa nekkal parti sàngam ci dëkk bu sell bii di Touba. Te bu sa kàddu daanoo, lenn du ci rafet, mbokk yi. Xotti war ma lay doon, saaga lay doon wala xaste, mbokk yi. Sëriñ bi tere na ba tàyyi ko fi politique, mbokk yi. Ndax li ñu gis ci politique kat, bu dee saaga la ak xuloo ak xiiroo ak ŋaayoo, warul am fenn, rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba. Kon lu tax ñu jël leen ñoom ñi nga xam ne déggoowuñ seen biir, saa bu ñu xëyee kenn ku ci nekk yaa ngi wër loo xam ne dina toroxal sa morom, nga di ci gont, nu la neex nga koy waxee, fu la neex nga koy waxee, ñëpp jotee ci uññunte ay ayib, te ngeen ne yéen a bokk dëkk bi, yéen a bokk Sëriñ Touba, kenn ku ci nekk am sab leader, ku ko tudd nga saaga ko, doo yem ci moom saaga ay waajuram. Xanaa du politique mooy fexe ba fi nga nekk lépp loo xam ne yittey askan wi la nga di ci xëy di ci gont? Xanaa du politique mooy lijjanti ba tabax ay bërëbu fajukaay ba dootuñu ko tumuranke? Xanaa du politique mooy defar yoon yi ba nit ñi mën a dem mën a dikk? Xanaa du politique mooy dimbale askan wi ba ñu néew doole, ñu di leen taxaw ci seenum paj, di leen taxaw ci seenum dund? Xanaa du politique mooy lii sëñ Muntaxa di wax ne damaa bëgg fii ak 300 at, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Mbàkke, kenn du ñu ñee ci xam-xam ci àddina bi? Lan la kuy politique mës a indil dëkk bi? Kan moo fi politique te mës fee tabax benn barabu fajukaay? Kan moo fi politique tabaxal benn daara? Kan moo fi politique te mës fee tabax benn école? Damay laaj rek, mbokk yi, ku xam wax ma. Li fi ne, ñi ko fi def politique gu Sëriñ Tuubaa lañ doon def, te mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi. Yéen nag ngeen bëgg a taxaw temm, taxaw ci xef nit ñi, ku wax ngeen saaga ko, ak koo mën a doon ak noo mën a sant. Ndax lan? Dañuy politique te ñuy tere ko politique ci dëkk bi. Ndax jaawalewuñu Angleterre ak pombiteer? Waaye na leen leer ne lu waay rendi ci sa loxo lay naaj.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM. UCAB FM.